Libaas, waaw, fii ndoxu jàmmalaay bi la quoi. Fële la kii bi teen bi nekk sax, mais ñun ñoo ko xëcc fii nii pour cooyeex yooyu, pour mu bañ a jegeñ ak lii bi, moo tax ñu xëcc ko fii pour nit ñi di barkeelu quoi. Lii du lii nu ndox mi li amul loo si mën a ñaan, Yàlla da koy faj. Feebar moo mënti am, boo si naanee Yàlla dina la si defaral sifa. Ndox mi daal bi Seydina Limaamu génnee àdduna si la ndox mi balle fii, mu ne lii sama xéewalu borom la, dee leen si xéewal di si naan.
Maa ngi fiy soog a ñëw ren, waaye macha Allah. Ñaan yëpp lu fi waay ñaan Yàlla nangu ko. Yàlla yokkal ñu xéewal yëpp. Ñëpp dañoo ñëw. Man nag moom laay laaj sax nii, ndax dafa am sama benn dëkkandoo rek bu nekk fii, sama ku ma dëkkal Tëngéej, ma ñëw fii rek bëggoon ñëw ziyaar si. Waaw, ndax dafa am sama doom bi fi daan ziyaar si chaque année te nekku fi, ma bëggoon ñëw rek ñaanaaleel ko. Waaw, te nekku fi, ma ñëw rek pour ñaanal ko. Démb mu ne ma yaay boo demee nga ñaanal ma, waaye réccuwuma lu ma fi doon ñëwee. Waaw, Yàlla nañ fi teewe ay déwén déwén incha Allah. Yàlla bàyyi leen fi yéen, defal leen jàmm. Sama xol bi dafa sedd guy, xel bi dafa sedd guy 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 guy, xel bi dafa sedd guy, sama yaram tamit dafa daw. Ba incha Allah maa ngi ñaan rek déwén Yàlla nañu fi daje ay déwéni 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 déwén, Yàlla bàyyi leen suñu kanam. Manuma wax sax si écran, mais dama rus moo tax li ma liiwee. Waaw. Waa kay.
Ñu ne ñoo ngi jóge fii ba yeen Tubaab Jalaaw di ñëw di gàmmu sa maam Limaamu Laay, di ñaan si jumaa ji lañu ñëw ni lépp lu fi waay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu si barkeb maam Limaamu Laay. Di ñaanal Papa Libaas ko bi ñuy dal dafa gaañu temps yi passé, waaw, matagul 15 jours, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xar àjjana ay force si kawam, Yàlla yërëm ko, lépp lu mu daan liggéey si àddina Yàlla na ko fekk si barke Seydina Muhammad. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax ak waa këram ak njabootam. Waaw, yal nañu Yàlla defal jàmm. Kaw gàmm gi moom neex na moom, macha Allah, neex na torop. Ma lañ amoon suñu wax, jaajëf.
Waaw, yëg naa ne jàmm mu ngi fi, diine moom kenn waxatu ko, macha Allah, feeñ na fi lu bari. Et puis Yàlla am na lu mu fi def daal, te gëm nañ ko, moo tax ñu ñëw fii. Waaw, maa ngi jëm ci xabru bi pour ñaan, ndax ñaanukaay la te ñaanukaay yi ko baax. Waaw, dañuy dem Touba, dañuy dem Tivaouane. Waaw, pourquoi pas ñu ñëw fii, ndax ñun fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo. Mais tey daal am naa yëg-yëgu ñëw fii ñaan fi, te am naa yaakaar ne li ma fi ñaan Yàlla suñu borom dina ko nangu. Ah, c'est la première fois tey nag ma ñëw fii nag ci xabru bi pour ziar. Dama ñëw yëpp, mais c'est la dama leen di wax ne ñu ñëw ñaan, ndax am naa yëg-yëg ne lu baax a ngi fi, te luñ fi ñaan suñu borom dana ko nangu ci barke ki fi tëdd muy Seydina Issa Rohou Laye. Waaw, maa ngi tàggatoo mbokk yi, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ fi ñaan mu nangul ñu ko. Yéen ñi di liggéey, Yàlla defal leen jàmm, yokk seen xam-xam, yokk wërsëg bi si liggéey bi, guddal fan yi, te lépp luñ fi ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu ko ci barke ki fi tëdd.
Li nekk fii man xam naa ko dip ma nekk xale, dip ma nekk xale laa xam ne nekk fii. Waaw, muy yoon fii nii fii, te boo fi dëggee sa tànk, bu la Yàlla may tuuti wala ngay bërëm cër, da nga ko yëg sa yaram. Bi ma ñëwee fii ma seet si góor gi Baye Ablaye Thiaw Laye, ma ne ko man de xaritu Mali laa, Italie laa jógee, ma ñëw fii seet si la. Mu boole maag ku ñuy wax Issa, ne ko demal nga ibbil ko lépp fii xabru bi fii laa ñëwoon, muy xabru góor gu mag bi, ibbil nañ ma ko ma dugg fi. Ma ut ndox ut yëpp, daal di delluwaat Italie, daal koy wax sama xaritu Laayeen yi. Waaye loo ci mënti dégg, Baye Laye du morom. Waaw, Baye Laye du morom. Man nag ñëpp ñëpp dama lay wax benn wax boo xamante ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko waxoon. Dafa waxoon ne dafa am benn naar bu ko laaj ne ko Sénégal dafa am ñeenti tariixa, nan lañ koy lijjantee? Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ne ko ku ci jubal doon ñeenti ñëpp, te man nag ci loolu laa nekk, damaa jubal moo tax ma doon ñeenti ñëpp. Maanaam man murit laa, Tiijaan laa, xaadir laa, laayeen laa. Waaw, ma ñëw ànd ak sama soxna, mu ngi nii, sama soxna laa àndal ak sama doom Awa. Waaw, ñu ñëw, waaw, ma ñëw, mën na naa ñëw ziar si Baye Laye. Léegi nag bu dee Italie, maa ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Alto Passo, fa lañ ñoom sama xaritu laay ni foofu laa la xamee woon quoi. Ñoom ñëpp nañu gën, maa ngi tudd Moussa Gueye, mais ñi ma gën a xam ci mbër. Waaw, dama ñëw, bi ma ñëwee ba léegi toog, damaa kontaan, sama xol sedd, ma kontaan, ma xam ne man yàgg naa bëgg a ñëw fii, mais suñu borom mus ko dogal. Mais tey bi ma ñëwee mu fekk ma fa, dama xëy suma mag ma ne ko nag ma ñawal lu weex tàll, ma dem def maraakis yu weex tàll, dem ziar leen. Xam naa ñoom ba ñoom sàmmalaay bu ñu ko gisee nañ kontaan, ndax sama ay nit lañ, ay nit yu baax ci man lañ. Yaa ngi dégg, lii rek laa la mën a fayee, mënu ma leen fay leen lii. Ma ñëw seen bisu maam, def naa le tout pour gis leen, waaye yëf yi dafa xat, moo tax mënu ma leen gis. Bëggoon naa leen gis ñoom ñëpp.
Waaw, mais Yàlla dogalu ko. Fi laa bokk ndax Baye Laay dama ko xam, dama ko xam. Xam nga suñu borom mooy joxe cër. Waaw, te man dama nekk nit koo xam ne maanaam bu Yàlla joxe nit cër dama koy nangu. Man noonu la ma Yàlla bindee, muy ku may àndal ak ñëpp, bu la Yàlla may cër dama koy xam, te su ma ko xamee dama lay nangu. Waaye man daal li ma la mën a wax ba mën koo wax waa Sénégal, li Serigne Cheikh Tidiane Sy rek waxoon laay wax, Serigne Moustapha Sy di ko wax. Ah, ñu bari xamuñu, ñu bari xamuñu. Am na ñu bari ñu ci biir dëkk bi mais xamuñu lu ñu am. Mais fii li fi nekk di ko dale ci Sëñ Touba, dale ko ci maam El Hadj Malick, dale ko ci Baye Laye, Seydina Issa, maam Baye Niass, ñoom ñëpp ay nit Yàlla lañ. Waaw, léegi bu nit ñi jàppante woon xool yi, ku nekk ku nekk am nga foo féetee, waaye nag ñëpp benn lañ. Waaw, ndax Sëñ Touba def na fi lu kenn deful, waaye Seydina Limaamu bi def na fi lu kenn deful, Seydi Hadji Malick def na fi lu kenn deful. Du dëgg non? Boo gisee Baye Ablaye Thiaw Laye bi muy dund, loolu foo ko masaan fekk ay doomam yëkk ñoom Ibou Sini, foo leen fekk ñu ngi yëkkati ay xasaay Sëñ Touba, ay xasaay Seydi Hadji Malick. Man ay may waxtaan ak benn waay, ma ne ko déggu leen góor gi li muy jàngale. Góor gi daf leen jàngal ne leen lépp benn la. Waaw, jël ay doomam yëpp ñu si bari mu tuddee leen ñi ay Sëñ Touba, ñi Maam Alaaji Malick, te bu ko neexoon mënoon na tuddee ay mbokkam, mais daf cee indi jàngale. Mais jàngale boobu nag Yàlla dogal leen tey ay doomam ñoom Ibou Sini, ay sëtam, ñoom ñëpp ci loolu lañ nekk. Man daal nitu Yoff laa, ci Yoff laa bokk. Waaw, wax jooju ni ma ko gisee, dama la jox misaal, ni ma ko gisee misaal. Xam nga nit ku ñuul laa, te tey dem naa ba Yàlla may ma soxla bu weex, ba tey maam ci doom. Xam nga tey fi ñu toll boo xoolee ñun ñetti couleur lañ. Waaw, yaa gi daa xonk cooy yi, man ma ñuul kukk, léegi moom mu diggu doomu. Xam nga loolu njàngale suñu borom la. Pour wax na la suñu borom moo mën lépp, moo sañ lépp, mooy def lépp. Gis nga doomu aadama yi bu ñu maanoo muñ te nangu ndogalu Yàlla, ku nekk li nga bëgg di nga ko am. Waaw, ku nekk loo bëgg di nga ko am. Boo demee Tiwaawan loo fa ñaan Yàlla dina la ko nangul. Boo demee Touba loo fa ñaan Yàlla dina la ko nangul. Mais li gën a bon ci Sénégal mooy téye benn affaire boo xam ne sa xol te wóoru la, musiba la. Boo demee ci sëñ Babacar Sy ñaan ko sa soxla te noppi. Boo demee ci Serigne Cheikh Tidiane Sy ñaan ko sa soxla te noppi. Boo demee ci Serigne Touba ñaan ko sa soxla te noppi, nga bàyyi sa bopp ak mag ñi. Soo bàyyi sa bopp ak mag ñi, mag ñi daal ñu la woon seen bopp. Waaw, noonu la man daal noonu laay dundee. Man fépp laa bokk. Waaw, muy murit di Tidiane di Xaadir di Laayeen, aw ma ci benn problème. Waaw, man daal nitu jàmm laa. Waaw, di ñaan appel bi ni ma ko gisee nii neex na lool. Wax dëgg Yàlla teral nañ ma fi teral goo xamante ni wax dëgg Yàlla sant naa Yàlla, ndax sama benn xarit, sama mag bu militaire, xaritam moo ma dalal fii Ngaala, ñu koy wax Ngaala, le grand Ngaala, grand bu baax, mu ngi dëkk fii ci ginnaaw, moo ngi dalal fii berndel ñun ñëpp. Waaw, li may tàggatoo mbokk yi daal mooy na ñëpp muñ tamaanu. Waaw, muñ tamaanu.
Loolu message la.
Waaw, message la, parce que suñu Yàlla, Yàlla moo mën lépp, parce que njëlbeen du dara, mujj bu rafet rek moo jar a ñaan. Bu la nit di kuy ñaan na nga ñaan rek mujj bu rafet moo jar a ñaan. Waaw, patience fi ma koy teg mooy doylu, doylu rek, loo am rek yaa ko moom, lu keneen moom nga bàyyi ko moom. Dafa am benn waay damaa mës a dem këram seet si ko fii Sénégal, ma dugg këram ba mu yàgg ma ne ko ah sa waay jàmbaar nga, sa kër gi rafet na de. Mu ne ma yow rek yaa ma ko wax. Billaahi, mu ne ma yow rek ñi fi ñëw ñëpp yow rek yaa mos a dugg fii dama kër gi rafet na. Ma ne ko lu ma la ciy soxore, parce que suñu borom moo la ko may. Du dëgg, ah noonu la àdduna tëddee. Mais nag boo gisee nii fii nii tey maa ngi bëggoon dugg ci xabru bi, waaye xam naa Yàlla dogalu ko. Waaye nag ba ma amoon moo dàq bii, ndax bi ma amoon man damaa ñëw ñu boole maa ngi nit ñu ibbil ma ma dugg man rek. Waaw, kon boobu comme tey mënumaa dugg, dama koy sante Yàlla, ndax ba ma amoon keroog boobu neexoon na boobu Ablaye Thiaw Laye ci boppam boobu mi ngi dund, moo woo nit jox ko caabi ji ne ko dugalal ma ko ci biir. Kon toog bu ma ñëwee nii mënu ma dugg, man a soxna si nañ dem, xëy na loolu la Yàlla dogal. Waaw, mi ngi noonu daal. Waaw, jërëjëf. Waxal Baye Laye grazie.
Grazie.
Wax ko ci kaw, wax ko ci kaw. Waxal Baye Laye grazie. Soo naa waxal Baye diira Baye Laye grazie.
Baye Laye grazie.
Waaw, Baye Laye grazie.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Baye Laye, jërëjëf Baye Laye.
Baye Laye jërëjëf.
Gàmmu gi neex na bari na.
Gàmmu gi neex.
Neex na bari na.
Neex na bari na.
Neex na bari na.
Merci na.
Ok, jërëjëf soxna.
Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen toog seen sant, seen liggéey rafet na. Maam Limaamu Laay bu nit yi wax ci moom soo ba ngoon jot doo ko mën a jeexal, mooy géej gi boo ko doon nax bari kopp ba ëllëg it du wàññeeku, du ko yëgal boppam. Soxla boo fi indi balaa déwén maam Limaamu Laay dina la ko fajal. Wéradi goo fi indi balaa déwén maam Limaamu Laay dina la ko fajal. Man maa ko bëgg sama bopp ci sama xol bii, man Oumy Fall, man di sëtu Mor Boy Lo, man maa ko bëgg sama bopp. Kenn du kenn ku dul maam Limaamu Laay. Maa ko bëgg, bëgg njabootam, bëgg léppam. Parce que sëñ Fallou Mbacke, maa ngi taal bi sëñ Fallou Mbacke la waaye maam Limaamu Laay ni ma bëggee sëñ Fallou noonu laa ko bëggee. Chaque màggal damay ñëw fii, fii laay toog.
Am fi 2 fan doog a ñibbi. Yéen ñi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal Yàlla nga ko fekkee ay ati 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 at. Maam Limaamu Laay ku ko lebal bëccëg mu fayee la guddi. Waaw, kontaan nañ ci moom trop trop trop. Soxla suñu am na moom lañ koy gis nii, ginnaaw Yàlla moom lañ koy gis nii, moom lañ am. Teex lekk nañu, naan nañu ba pare. Sama tànk yi doon metti yëpp mi ngi nii. Door moom di samay sëgg, damay julli jël sees taxaw. Te jii nag dama sëgg sigi benn waxtu rawuma fii. Billahi barke bi solo laay la barke maam Limaamu Laay. Waxtu fajar ba léegi damay jóg di sëgg di sëgg, te ma nekkee sama kër dama doon jël sees di toog. Waaw, sant naa ko, gërëm naa ko lool lool. Sama xol laa ko tibbee. Man samay wax ci moom damay bëgg a jooy sax, sama xol dafa fees. Kon nag Yàlla na fi njabootam gi yàgg te wér ci barke Seydina Limaamu. Te Yàlla wéral leen, saxal leen ci seen liggéey yéen ñi tam. Jaaraama, jërëjëf. Sama xol a tooy nag, mënu ma wax.